صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة.
Bachir, tubaar fakàlla, macha Allah, nee naa la soxna Fatou Kiné Gueye moo nu mel, soxna Fatou Kiné Gueye moo nu toll. Artistes yi, ndaanaan yi, ñi nga xamante ni tey ñi ngi yëngu ci li nga xamante ni mooy showbiz, ñëpp tubaar fakàlla, macha Allah, boo ñëwee kër soxna Fatou Kiné Gueye da nga leen fekk. Ma ñëw fekk fi nag ndaanaan bi nga xamante ne mi ngi ràññeeku nag ci lim nekk, muy kan? Eva, Eva bu ñànku, Eva bu àddina, Eva bu Sénégal. Eva, maa ngi lay nuyu.
Waaw, Fatou Mbaye mu baax mi, maa ngi lay fay. Di nuyu sénégalais yëpp, di nuyu mbokku taalibe yi, ndax tey ku ne xam na ne màggal gi ku nekk bàyyeeku na fu nekk ñëw fi nga xam ne nag nee naa la mooy dëkk ngëneel, dëkk faj sa soxla, dëkk dénk sa soxla, waaye dénk wax sa soxla. Te yaakaar naa ne ñëw fi rek jarut ngay ñaan, loo bëgg suñu borom daf la koy defal, ndax Serigne Touba ni mel. Kon ziar naa ñëpp.
Eva, nga ràññeeku ci li nga xamante ne mooy série yi nga xamante ne ñànku mi ngi koy def. Tey boo ñu doon wax sa diggante ak ñànku, ak tey boo ñu doon wax nan nga def ba intégré ci film yooyu, nan lay def?
Waaw, ñànku moom dama naan papa la, ndax avant liggéey bi daf ma yar, daf ma gunge, daf ma tette, parce que tey bi ma kenn xamulee, moom moo téye sama loxo ne ma carrément am na lu nekk ci yow, day nelaw. Te c'est très normal sénégalais yi xam ko, c'est très normal àddina xam ko. Te ba mu bëggee mu yeewu it yeewu na, parce que fii yaakaar naa ne ñi fi am talent bari nañ, mais feeñ rek mooy seen problème, parce que tey ñi nekk ci kanam dañuy xam ñi nekk ci ginnaaw li ñu mënee, mais toujours dañ leen di jéem a denc wala.
Mooy problème boobu?
Waaw, des fois nag ñàkk nangu la, man loolu laa koy mën a tuddee, ndax li may wax rek moo ci nekk. Nit mën nga koo jàngal, waaye it talent suñu borom moo koy def ci doomu aadama. Nit bu nee der ba ñu bëgg ko, loolu Yàlla la. Te am na ñoo xam ne nag dafa am loo xam ne day nelaw ci ñoom, te bis bu ñu génnee da ngay xam ne ñii dañoo mën, mais après yow da ngay toog ne fan lañ nekkoon. Donc des fois day nekk ci ñi nga xam ne ñooy seen njiit et tout ça, mais Yàlla waxul kenn dara. Kenn ku ci nekk li nga ci war a am wala li nga ci war a lekk wala àpp biñ la war a xam bu jotee rek dañ lay xam. Donc loolu jàmm nu ci leen.
Dafa mel ni art bi dafa xaw a metti ci yow ci benn côté, mooy comme nga war a am ci loo xamante ni da nga koy fësal, nga am ci ñoo xamante ni tey pare wuñ pour fësal la, ci ni ma dégg ni nga waxee.
Waaw, mais santaat Yàlla rek.
Da lay dal.
Waaw, mën na nekk, mais àddina moom li ma la wax rek moo ci nekk. Heure bu waree ñëw rek day ñëw. Donc ñun ay ndaw lañ, defaguñ dara ci aar bi, parce que am na ñu bari ñu ñu fi jiitu ñoo xam ne tey def nañ ci lu ne, bay nañ seen waar ba jóge fi, xàllal ñu yoon bi ba ñu mën a egsi. Ñu nit dañuy xàll pour suba suñuy doom yi ñëw ak suñuy sët. Donc dama naan képp ku ci nekk rek na nga gëm sa bopp, xam ne loo mënta may sa bopp nit mën la koo may. Ku ci mel ne ñànku nag dama koy sant di ko gërëm. Kooku papa la, kooku sama papa la, sama xarit la, àddina xam nañ loolu. Donc bu ñuy tourné sax day feeñ, da ngay xam ne ñaar ñi toog dañoo bëggante, barki Serigne Saliou, parce que nag dafa am lu bari loo xam daf ko def ci man, te bu ma ko waxul rek goreew ma. Donc mu nekk équipe bi nga xam ne équipe bu ma am sama àddina moom ko gënal, parce que dañuy jàppalante, dañuy dollalante, Ndaayaan, Dukure, Baye Guédé, ñoom ñëpp ku ci nekk da lay jéem a pousse pour nga nekk ci kanam, te loolu borom xol bu laab rek moo ko mën. Ma leen di santaat, di leen gërëmaat bu baax a baax, di ñaan Serigne Touba mi nga xam ne mooy borom màggal gi, képp ku bëgg a yëkkati ko Yàlla na la yëkkati ci kaw ak mbooloom
ju. Sa diggante ak Modou Modou yi, ñu gis nga defoon benn vidéo boo xamante ne critères yi bari na, wax ci bari na, sa diggante ak Modou Modou yi.
Waaw, ñoom moom ay frère lañ, xarit lañ, nijaay lañ, papa lañ, lépp lañ. Donc message boobu nag da cee bari woon ay xale jigéen yoo xam ni seeni jëkkër ñu ngi kaaw ba. Ma gis dañ koy dund tout le temps. Dama daan tëdd ak sama benn copine boo xam ni jëkkëram moom nekk fi, mais tout le temps jëkkër ji danaan ko bu ma la jàppee. Un jour mu coupé, ma laaj ko: yow sa jëkkër ji danaan la bu ma la jàppee rek, moom am na kayit? Mu ne ma non non, amul kayit. Ma ne ko amul kayit te naan bu ma la jàppee, mais am fit nag mënta weesu loolu. Léegi nag ci laa jàllalee message boobu, mais nag dégg naa ne am nañ kayit, ndax màggal gii ñi ma fi dajal ci ay moodu moodu kaawmaan yëpp ñibbisi.
Moodu yëpp.
Am nañ kayit. Nga xam ne nag Serigne Touba rek kay kenn. Xam naa nag dañoo ñaan sëñ bi rek, sëñ bi may leen ko, ñoom ñëpp ñibbisi nañ. Léegi nag moodu moodu yi ma waxoon amuñu kayit, fi mu ne nii am nañ kayit. Waaw, ñibbisi.
Eva, sa carrière.
Waaw.
Carrière Eva.
Comme
da nga ñaan Yàlla dem ci télé yi, dem ci série yu mag yi, wala da nga bëgg a toog ak ñànku rek, waaw, ba ilaa yow mi din?
Waaw, moom mi may liggéeyal sax bëggul lool vraiment, barke alxuraan. Mooy li ma la wax rek, dama koy woo sax des fois, ñun xamuñu ñànku, yàlla la ñu xam.
Ndax yaali moo ma yar, man yaali boobu laa miin, man miinu ma ñànku. Dama koy woo des fois ni ko Fall, mu ne ma waa, ma ne ko man de dañ maa woo, dañ ma am ci luñ ma soxla. Danaan ma bul ma woo, bul ma tàggu, mais c'est très normal parce que tey mooy li ma la wax rek, li ne ci Eva daa ne ci moom, mais ñu bari xamoon nañ ko ci moom te dañ daan dem di ko fi bàyyi. Moom mu ñëw créer ñànku, taxaw ne ma yow yaay sama actrice, te barke alxuraanil karim dañuy tourner pare mu ne ma kuy taxaw ci Sénégal fii di wax yaa ko mën. Donc defew ko pour lenn. Saneex ku ne xam na ne ndaanaan la ci réew mi. Bi muy def góoru Saalum, am na ñeneen ñu mu mënoon a jël pour ñu nekk jabaru Saneex, ndax bi ma ko ciy njëkk a doon xale laa, mais dama ñëw après gars yi ku nekk ñëw di wax Eva bi mooy sa premier tournage, defal ni defal ni, moom waxut ak man benn yoon. Bi ñu paree ba tournage yi jeex, dani ma parce que xam naa kan laa yor, ndax yàgg nañoo dem spectacle, yàgg nañoo dem feneen ak feneen. Donc moom ni ma gëmee sax man gëmee ma ko sam bopp. Nit ku baax la, nit ku ouvert la, nit ku ma bëgg la, nit la boo xam ne xajaluma kenn sama digganteeg moom. Carrière bi nag jaar nañ fu métti comme ni fa artistes yu bari jaaree, fanaan nañ ci mbedd, dóor nañ ñu, génnee nañ ñu, mais nag bi ñu demee ba ci biir suñu wayjur yi xam ne moom la ñu bëgg, après nag ñoom ñooñu ci commencé pousser. Sama yaay mi nga xam ne dama daan guddee mu tëj buntu néegam ne ma doo fanaan, ma lal ci buntu néeg bi tëdd, léegi moom may fëgg ne ma ba xam demoo tournage. Donc sant Yàlla.
Tey boo amoon looy fàttaliku ci aar loo xamante ne tey dalay metti, lan lay doon? Nga mës a def ci aar lu la metti?
Waaw, aar moom amul lenn loo xam ne dañ ko ciy fàttaliku lu dul que bëggoon.
Mosoo ci am dara lu la metti?
Mënul ñàkk, mais tey bisu sant la quoi, parce que lépp lu ñu metti woon rek guddi jàpp nañ ne mi ngi ñuy neex, parce que daan nañ toog ñu nekk taaw, aw ma mag bu góor, aw ma rakk bu góor, ma nekk ak sama yaay. Donc c'est très normal boo yeewoo nga jox ko ne ko defaral xale yi ñu lekk, mais da ngay toog finalement après doo yor dërëm. Mais sant Yàlla, saako ceeb biñ ko njëkk a jëndal ci aar la jóge, bidon diwlin biñ ko njëkk a jëndal ci aar la jóge, xaru tabaski biñ ko njëkk a yeewal ci aar la jóge. Donc kon man duma def lenn lu dul sant aar. Lenn rek laa bëggoon mooy sam papaay jiitle bi nga xam ne moom moo ma yar bi ma nekkee xale ba tey, moom laa xam. Te li ñuy wax ci papaay jiitle man daluma, parce que moo ma yar, moom moo def lépp lu nekk ci man. Donc su ma sañoon nag ma jël ci aar benn fikki dërëm boo xam ne dama ko koy jox mu lekk ko, mais nag toujours Yàlla moom li muy dogal yow doo xam. Donc man moom rek laa xamoon vraiment.
Am nga ca kër?
Amaguma ci kër nag.
Ana ku fi nekk?
Fii kenn nekk.
Ci dafa metti.
Waaw, non, sama papa jille boobu sama xarit la, moo tax lépp lu mu mën ci njabootam rek dama koy def, parce que moom laa waroon defal. Donc comme nekk fi nag, dafa génn àddina, mais le fait que mu bàyyi fi ay doomam, lépp lu ma ko waroon defal ci kàttanu Yàlla pare naa pour defal.
Xarit la woon.
Déggoo man la li ñuy wax ci papa jiit la dundu ma.
Kàddu ngeen mujj a weccoo yéen ñaar?
Waaw, lu dul bi muy waree génn àddina que dénk naa la sa yaay, dénk naa la xale yi. Waaw, loolu la ma mujjee wax. Te nag maa ngi ciy bay sama waar bu baax a baax, ndax man ku ma xam-xam ne lu ma am sama àddina sama yaay moom ko gënal. Waaw, parce que nag nday la joo xam ne bu ma xuma benn yoon, jiital na ma, jàppale na ma. Sama yaay ku ma laal laal ko, wallahi te képp ku gis ni may waxee rek xam ne carrément sama yaay man ak moom leneen la. Boo ñu fekkee ñu toog sax da ngay jàpp ne ay morom lañ. Aw maak moom nëbboo, aw ma benn xarit, moom rek laa am. May ñaan Yàlla nag mu bàyyil ma ko fi ba ma teral ko ak bépp yaay bu fi ne. Ñi nga xam ne nag seen yaay wan na leen ginnaaw, ndax mënoon naa gën a metti nag, Yàlla na leen dëddoog jàmm ak salaam te may leen àjjanay firdawsi. Waaw, en parlant de ku fi ne nag moom, bàyyi liggéey bi ne fi rek. Waaw, bàyyi liggéey bi ne fi. Non, ba keroog.
Waaw, màggal 2022 noo ko dundee, noo ko dundee?
Waaw, macha Allah, neex rek, neex rek, sant Yàlla tamit, parce que daaw am nañu fi ñëwoon, ren fekku leen fi. Ñu leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla may àjjana firdawsi. Ñun ñi fi nekk tamit Yàlla bàyyi ñu fi ba ci kanam a kanam a kanam. Ma ñëw nag sama xarit bi, sama mag ju baax ji, sama mag bu jongo ma bi yëgoo sa taar benn yoon. Da ciy baax pour ñu wax ko, parce que tey am na ñoo xam ne duñ nangu, mais Fatou Mbaye sa jëw benn la. Fatou Mbaye dafa baax, Fatou Mbaye dafa gën, ku ñëw nga taf ko ci sa bopp. Loolu nag nit ku gën rek moo ko mën. Barki Serigne Saliou Mbacke ak Awa Ama sama sœur bi nga xam ne nag lekkul dara bàyyi ma. Awa Ama ku ma laal mu jóg. Barki Serigne Ku ma laal mu jóg, amul sago ci man.
La mel ci ñëpp.
Donc nag maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Màggal gi nag neex na, macha Allah. Ma ñëw nag sama mag ji nga dalal ma. Waaw, tubaar.
Waaw, jàmm rek.
Ak ñu bokk ko.
Kontaan naa.
Ok, afia.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.